Sonal nga nu mu yéen, mu yéen kii sonal na nu ay buur Yàlla nga ra corona demal.
Yow waay, kon bu ñu nangu dalal ko fii.
Ministère de la Santé.
Ablaye Diouf Sarr, yow jaarama, liggéey bi rafet na. Waaw waaw, corona corona Fagarul yow moo gën faju.
demal, waay demal.
Waaw waaw, corona bi mën naa jóge suñu réew ah.
Yow sonal nga nu mu yéen, mu yéen kii sonal nga nu ay buur Yàlla nga ra corona demal.
Kon na nga moytu jàngoro ji te nga jël say matuwaay.
Waaye lu ngeen di def fii? Xanaa jàngi woo leen?
Dañoo am fête corona.
Feetu corona? Yow, lan mooy corona sax? Moom dañoo am feetu corona.
Corona maladie la boo xam ne day wàllaate.
Ba pare ngeen rassemblé wu nii. Bañ leen yi may fête école bu pour woon ngeen toog ci mbedd bi di fo. Dañ leen a may fête pour ngeen toog seen kër yi di seetaan, bu dee football wala match wala Mickey, li nga xam ne dafa méngoo seen ak seen âge. Waaye waxuñu leen ngeen toog ci mbedd mi nii di fo. Jàngoro ji nekk na jàngoro joo xam ne ay daje lay bañ, comme ni nga ko waxee. Te saa bu ngeen toogee, da ngeen a war a am distance bu 1 mètre, mais du ngeen toog ngeen dajaloo nii. Est-ce que dégg nga li ma leen wax?
Waaw.
Seen rassemblement bi ngeen jug yéen ñëpp, ku si nekk dem sa kër sangu ba set. Jug leen ma gis.
Waaw, dinaa la sant nga wax xale yi nga wax ma am importance ndax xale kenn mënu leen téye seen kër yi. Ñun ñu di waajur dañoo wax ba sonn.
Dëgg la de.
Li ngeen def nii moom lu baax la. Feebar bi moom baaxul, loo xam ne day lore. Ku nekk dangaa war a téye say doom sa biir kër.
Loolu de moo si am soxla.
Waaw, li ngeen def nii nag, Yàlla na leen ci Yàlla fay, liggéey bu rafet la. Waaw, léegi nag ñun waajur yi ñun ñoo ku nekk dina jéem a téye sa doom sa biir kër.
Loolu kese la, waajur yi rek ñoo ñu mën a dimbali.
Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla fay ci li ngeen def.
Amiin.
Liggéey bi tamit am ngeen si solo trop. Affaire feebar bi moom, ku nekk dafa war a mën a téye sa doom sa biir kër. Xale yi moo ñu ëpp téye rek, waaye yéen moom yéen a ngi def seen mobilisation ba mu rafet.
Ok soxna si, ñu def noonu.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki diaspora. Waaw, man Fallou Niang, seen xarit, seen doom, président cellule communication bu Génération Active, moo ñëwaat ak yéen tey ci vidéo de sensibilisation bi nga xam ne moo jëm ci feebaru coronavirus bi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, waaw, ngeen gis ay xale yu dajaloo di foo ci mbedd mi. Waaw, loolu nag lu ñuy ñaawlu la, te bu ñu sañoon suñu parents yi ñu teel see jug, gën a jël seeni mesures, ndax boo gisee gouvernement bi tëj école yi, yenn fêtes religieuses yi ñu annulé ko, ah, yenn bërëbu liggéeykaay yi ñu tëj ko, te loolu yëpp nga xam ne ay koppar yu bëri yu waroon dugg si dëkk bi la gouvernement bi arrêté ko. Kon bu ñu nee xale yi nañ toog seen kër yi, ngela waajur yi nañ góorgóorlu téye xale yi ci biir kër gi. Buñ jugee ci loolu, ndax xam nañ ni xale yi fu ñu dajaloo dañuy saafonte, te feebar bi saafonte da cee gaaw a wàlle, da cee gaaw torop torop torop, te xale yi buñ ko jëlee si biti, ci biir kër yi lañ koy indi, te boobaa lu ñu naqaree maîtriser lay doon. Bon, ñu ngi ñaanaat suñu waajur yeeg ñëpp ak xale yi, ñoom it ñu góorgóorlu toog ci biir kër yi, réviser seeni leçon, jàngaat bu baax, te xam ne lii nii nattul bu ñu tegu la rek. Bientôt incha Allah Yàlla teggil ñu ko, ñoom ñu delluwaat seeni école, seeni papa ak seeni yaay delluwaat seeni activité. Wasalaam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaan ngeen góorgóorlu bu baax ci mesures sanitaires yi. Wasalaam.
Gën faju. Waaw waaw, corona bi war na.